Ñun état, pour ñu liggéey loola, da ngay indi lii ak lii ak lii.
Pour ñu jox la suñu
Pour ñu jox la suñu liggéey.
Pour ñu ko bëgg.
Pour ñu jox la suñu aide. Pour ñu jox la suñuy marché.
Bilaay ngeer loolu.
Lii ngay mel.
Voilà.
Loolu la.
Boo ko melul nag, ñun état sikku ñoo ak yow dara.
Mu jeex.
Loolu rek, loolu rek.
Pare ca.
Waaw.
Waaye déedéet.
Kii war a
Nii ngay mel wala ma tëj télé bi.
Ba pare.
Loolu mooy tooñ.
Mais Bul fàtte ni gars yi, pour ñu tëj seen i télé, dañ leen convoqué à la police.
ak yabaate nag. Moo tax ma Maanaam
Bu leen fàtte loolu. On a convoqué ici des gens à la police pour leur sommer d'arrêter.
Léegi bi mu ko defee Bi mu ko defee laa ne kii, est-ce que moom yaakaarul ne réew mi da koo donn?
2 mois presque.
Ma ne Ousmane, est-ce que yaakaarul ne moom réew mi ndonoom la quoi, dañ doon miraas.
Waaw, loolu foofu.
Maanaam dama yaakaar ne Ousmane dafa foog ne Afrique maama ma ko moom ñuy miraas, moom mu jël Sénégal quoi, ñee jël Guinée, ñee jël Gambie, ñu tasaaroo, moom mu jël Sénégal muy patrimoine am. Parce que yow nan nga fekkee ay nit yuy liggéey, ay góor yu set wecc, taxaw seen i entreprise, def seen i prêt ba ñëw taxaw, nga ne déedéet, du ma yem ci dagg convention yi de, alal jim leen ameel. Jomaay nag ne woon na ngir indil ko lim leen ameel, mu fay leen, dajale leen dem, amul traîner. Moom nee na lim leen ameel ci convention, dajale leen ko ngeen ñëw, da leen di fay. Mais boobu ba léegi yéen tamit gisuma ngeen dajale dem.
Ah déet.
Kilifa da nga koy tiiñal.
Buntu.
Non, non.
Déedéet, da xam kilifa bu nee la kaay ma fay la, gàddul say këyit.
Waaw, xam nga Moom ni mu ko waxee yomb na, waaye Matérialité bay jafe.
ñëw ne ko fay ma. Déet. Xam nga tiiñal.
Ndax demeewul noonu.
Xam nga nit bu nee la kaay ma fay tey boo ma am bu ma Nga ne kaay ma fay.
Mais am na ñu yóbbu. Mais am na ñu yóbbu di.
Da ngay ñëw ne ko def benn kii Ñëpp dajaloo def benn kii bu dëgër, ñëw ne ko président, ñëw nañ def conférence de presse yi, kii ne nangam nga amel, kii ne nangam, kii ne nangam, ñëpp xam ne ameel nañ leen.
Am na ñu yóbbu, waaye est-ce que àgg na?
Léegi nag ñu bàyyee ko kàddoom.
Abdou.
Bu fonkee kàddoom.
Abdou, c'est-à-dire état.
Waaw.
Bu xamee ne kii amel na ko xaalis, moom tamit mu amel, moom mu amel xaalis, day xool lu mu ko amel mu dagg ko, bu fekkee ne moo dese mu ñëw ne ko fay ma lu.
Am na ñoo xam ne ameeluñ dara état, état leen ameel.
Mais léegi donc jarul.
Am na ñoo xam ne ay Convention ameeluñ leen juróomi dërëm.
État moo leen état moo leen amel.
Jarut muy oote.
Léegi
xam na lu mu amel nit ñi, am lu ko nit ñi amel.
Léegi nag comme woote na. Moo tax ma leen ministre bi yemut ci tooñ leen de, mais da leen di tooñ ba pare yàpp leen.
Très bien.
Ba pare yàpp, maanaam sax moom ka ko yónnee leen yàpp. Ba pare Ousmane ne leen dama leen di xeex ba ngeen yëg ko.
Oui, il a dit.
Waaye laa di.
Dama leen di xeex ba ngeen yëg ne maa ngi leen di xeex. Maanaam ci gàttal, yéen journalistes yi, yéen a waroon a boycotter activité gouvernement bi yëpp. Xeex la day xeex.
Bokkul ak institut ak politique bi nag man loolu.
Déedéet, xam nga moom moyen état bi la jël.
Di ko xeexee.
Man loolu laa gëm.
Da ngay boycotter liggéeyu état bi, bàyyee ko yëfam. Comme mu fekkoon ne Ousmane dafa ne sama poste bi li ciy génne journaliste du ci jot, dama naan ko am nga ci droit, yaa moom sa poste.
Parce que kii wax.
Bu ne woon sama salaire.
Waxul pour le compte de Pastef.
D'accord.
C'est ça.
Mais dane moyen état lay jël, moyen état bii la leen di xeexee.
Dafa wax pour le compte du gouvernement. Moom la ñu xeexee.
Moyen yii Ousmane Sonko mu kese amul, yoru dara.
Bu ñu xeexee
Du benn moyen bu mu leen mën a xeex. Lan leen mënal?
Dara.
Ousmane Sonko sans ministre, nekkul ministre, maa ngi moom dong ci mbedd, du ma jàdd.
Waaw.
Munul bunt bii du fi dugg. Su fi duggee ba mën fee yónnee alkaati, parce que titre bi mu yor la. Titre boobu nag la ne moom lay jël xeex leen ci ngeen moo leen amelee, du leen fay lu ngeen ko ameel, mu foqati ko. Comme gis mu jëm ci yéen mu tiital ko, du egsi. Ba pare yónnee goneem ñi dagg seeni signal, ñu yónnee si ay policiers sans procureur yëg nag, ñu ñëw di leen yeew. Man ba ma juddoo ba tey fekk journaliste bureau yeew loxo yi, maa ngi ko doog a dégg te maa ngi ko doog a gis.
Babacar Fall.
Fekk journaliste bu jigéen nga yónnee armée, may mën a nduur armée lañ yónnee armée.
Ñu indi ay
Gendarme yo ay fetal. Keroog dama ne ko ndax yow ay terroriste nga dugaloon sa télé bi wala nu mu demee nii?
Babacar moom dañ ko mënoote.
Mu gàddu, ñu gàddu yanu jagat jagatee yóbbu gendarmerie. Nee na premier jour ci karo yi laa fanaan, sedd bi am wakaam ak ni mu sedde.
Oh là là.
Ci jigéen yii yëpp Ousmane di leen ko def ànd ak ministre am bi. Man xaw ma kii fan lañ ko fore.
Kenn xamu ko.
Man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, quand même c'est un problème.
Fuñ ko foree moo ma jaaxal. Fan lañ fore ministre bi ba indi ko? Léegi nag mu ba pare seen code de la presse bi, xoolal lu leen neex lañ koy def. Yéen dañ leen a couvrir, tënk leen.
Te loi la de.
Loi la, ñu voté ko. Aide à la presse bi ñëw nag, yéen détournement, dañ détournement bi may mun a avouer ngeen di wax, mais ñii liñ def dafa leer.
Moo gën a garaaw. Ba pare dafa coppati ci fonds d'aide bi, dem nee na moo ko wax de, dem jox ci maison de la presse, jox ci CORED, jox ci waa Sénégal ba ñu reprendre seen activité yi.
Ci seen xaalis yi.
Ci suñu xaalis.
Maanaam xaalis yoo xam ne loolu xam ne dañ ko voté, ñu ne natt nañ ko, lii kat c'est programmé ci budget bi, dañ koy fay.
Léegi këccal ci télé yi daal.
Nga ne yow nga ne jël loolu yóbbu ko feneen. Journaliste bi waxul de, nga toog ci di ko rëbb. Mooy bu journaliste bay def émission nga yónnee ci say gone. Xaar ku juum dagg leen yónnee ma daggal dugal. Maanaam ministre bi nu mu tudd sax, ministre de la justice mooy daggal dugal. Procureur daggal dugal. Bu joxee rek ñu ne daggal dugal, boo daggee rek sànni procureur ci téléphone am, mu xool convoqué Ñu dugal. Moom mooy dagal dugal. Bu ñu daggee dugal nga jàpp. Léegi yow xoolal lii yëpp mu leen teg leen ko bari yéen ba tey yéen a ngi continuer.
Wallaay.
Lu nguur gi def ngeen wax ko. Yéen a ngi bind. Yéen a ngi équilibré ba tey. Moo tax mënumaa jubóog yéen. Man moom boo jàkkaarloog man ne ma dama lay xeex.
Waaw.
Waaj naa ba jekk. Mooy boo indi pour xeex ma ko dinaa indi mooy bu ko pire pour xeex la. Mooy lan? Loo def lu bon ma wax ko. Lu ma la xamal lu bon génne ko. Lépp loo def lu baax ma ne sama yoon newu ci parce que da nga may xeex. Yow yaa ko af yaa ko waxal sa bopp. Feneen foofu may daanele nag, Yacine Fall laay wax. Li ko français yi wax jërul xataraayu. Indil ñu preuve yi wane ne Madiambal mii da nga koy wër ñu delloo la ko. Waa daa jar di mbëkk miir bi naan annulé nañ lii. Déedéet. Yow jëlal preuve yi, bu tubaab yi gisee preuve yi bañ nga xam ne ñii dañ laa yab. Yow indil ma lañ la wax yow. Ah yow da nga bëgg ñu jox la Madiambal, d'accord. Léegi indil ma luy wane ne kii kat dafa jël mooy juróom yi ma la laaj, may naa la nag 2 weer. Yow nga ne non non duñ ko def ndax dañoo war a far France boo leen amee loon juróom benni nit, mu ne boo leen amee loon 100 nit ci illégal duñ la jox benn nit ñoom ci lu légalu. Maanaam tey boo jàppoon maanaam 100 terroristes français nga téye leen Sénégal fii, France ne dama leen soxla, nga ne leen dama leen di wecce, da nga ma koy weccee benn nit. Pour ñoom nga xam ak ak yelleef doomu aadama dañ ko fonke, nga ne leen wecci leen ma ko benn nit, dañuy bañ. Faaw ñu xam nit kii ñoom seen dëkk bii ñu la war a jox yow te nga nekk sa doomu réew, ndax nit kooku def na dara. Tamam 12 personnes la wax mu ne lan 12 personnes yi la ñuy bañ. Mais 12 personnes yi nañ xool ndax duñ ay nationalité sénégalais.
Laaj la de bu samp.
Est-ce que Sénégal dina extraire doomam? Quatre personnes yi njëkk a extraire anañu?
Très bien.
Est-ce que am nañ nationalité sénégalais?
Ay tubaab yi wax wow ko lañ.
Mooy laaj.
Kooku noonu sant Diack, justice français nekkul di ko topp. Est-ce que yóbbul nañ ko français yi?
Pape Massata.
Waaw, est-ce que yóbbu nañ ko?
Déedéet.
Yacine, xoolal seen affaire populiste yi, dañoo war a xam ne nit ñi Nañ xam ne dof bi génn na, maa ngi nii toog.
ak dox ciment yi.
Ayca.
Yëpp ay leer. Li la français yi laaj daal tànkal ba mu jekk. Yow ak sa procureur pour financer bi, juge bi, dajale leen preuve yi ngeen yóbbul tubaab yi ne Madiambal Diagne lii la def. Tubaab yi càmbar ko, bu dee dëgg la dinañ leen ko jox. J'espère que Madiambal amul nationalité français. Loolu rek c'est très simple, mais jërul mbëkk miir bi di say mel ni kuy tëgg ndëpp, yooyu yëpp jaratu ko. Jëlal preuve yi rek.
Très bien.
Yóbbu France.
Alors,
bu ñu yàqlu nag.
Ci sa waaw ci.
Ci kii bi.
Waaw.
Dama bëggoon wax tuuti rek ci ngeer lu wax ci Madiambal. Xam nga Yacine Fall nga xam ne dëgg-dëgg calamité la si ñun jigéen ñi.
Allez-y, waaw.
Avec tout le respect qu'on lui doit vu son âge. Ba mu nekkee ministère des affaires étrangères ci la sunu économie, sunu diplomatie rëpp. Dégg nga, mu ñëw ñu jël yëkkati nag lu doy ne justice jox ko ko. Waaye dañ kaa dénk loo xam ne ñu mat ñoo fa ne. Dañ kaa dénk loo xam ne lu mat ñu mat ñoo fa ne. Et c'est une honte. Mënu sax wax extradé naan créé na néologie extradir. Xam nga vraiment.
Maire.
Voilà, kenn xamul lu maire bi xam nga usu tamit noonu la neexee ndax usu boo ñëwee jaay ko anglais, dégg nga ne ko anglais la kii ONU nangam ne ma dama déggee Abibou Dia sage.